Internetu Dakar Buzz, nuyu naa leen bu baax a baax, di am mbégte lool di jàkkaarloog ak yéen comme ni ma koy defee saa su ne rek. Ma leen di jaajëfal aussi bu baax a baax. Tey nag dañu am benn invité, comme ni ma koy waxee rek, samay invité daanaka kenn du leen présenté fii ci Sénégal ndax lu ñuy def rek. Tey nag mu doon benn invité bu spécial, ñëpp ràññee ko Sénégal, yëpp bëggal ko seen bopp ndax rek lu muy def ci jeunesse bi également ba ci mag yi, daanaka daal ñëpp a koy safoo te statut yu foo tourné rek gis ko. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, après ñu daal di jàll ci waxtaan bi. Gaydel, na nga def?
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Dieynaba, di nuyu ñiy seetaan Dakar Buzz, di ziare képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi. Di jiite si nuyoo bi kilifa diine yi, waaye di nuyu kilifa aada yi, di ziare ñi nekk ci biir Sénégal ak ñi nekk ci bitti bi, di leen ziare yéen ñëpp, macha Allah.
D'accord, jërëjëf, di rafetlu aussi également li nga répondre suñu invitation bi. Tey Gaydel, ñu gis la nga nekk benn influenceur ki nga xamante ne daanaka à un laps de temps ñëpp la bëgg. Ma lay laaj rek, lan moo nekk sa parcours yow?
Waaw, Gaydel parcours am moom xam naa du jafe. As donga la rek lu ñàkk solo. Nekkoon ca daara ja di yëngu ci njàng mi, ba nim ci génnee ak ni ko nit ñi gisee. Waaye nekk it koo xam ne ci wàllum commerce lay yëngu. Boole kook tey vidéo yi nga xam ne da koy def ba nit ñi ràññee ko ci, xam ko ci. Noonu loolu moom yaakaar naa mën nañ ko cee tënk rek ci loo xam ne buñ doon wax naal kuy Gaydel daal, ab donga daara la moom, jógee ca daara ja nekk ci commerce bi. Ba tey ni ko nit ñi gisee ci vidéo yi ak ni ko fi ko nit ñi xamee daal.
D'accord, noonu la. Comme ni nga ko waxee rek, nga doon ki nga xamante ne vraiment ndongo daara nga, ñu gën la ràññee aussi ci vidéo yi ngay def. Ñu gis la nga teggi ne lool. Léegi yow, ban relation nga am ak say waajur ak ban éducation lañ la jox ñoom?
Waaw, ñoom moom dañ ñoo yar ci diine, yar ñu ci xamal ñu ñooy kan. Aussi jàngal ñu suñuy réalité, ndax loolu moo ëpp solo ci lépp. Waaye it suñuy waajur li ñu def ci ñun, waaye it surtout nag lañ def ci ñun ca daara ja. Maanaam muy loo xam ne tarbiya la, xamal ñu ñun ñooy kan, ba jàngal ñu ba tey ñu agsi fii nga xam ne fi la ñu agsi. Kon yaakaar naa day nekk éducation yoo xam ne tey dafa nekk ca daara ja, waaye bokk it ci waajur yi. Li ñuy xamal chaque jour yéenay ñan ak fan ngeen bokk, ak lan moo leen war ak li leen warul. Moo tax saa su ne rek dañuy am benn gis-gis boo xam ne moom la ñuy doxee. Te gis-gis boobu dañuy wóor ne lii moo ñu war te moom la ñu war a def. Macha Allah.
Ok, moo ngi noonu, wax nga ko, say waajur dañ la yar ci yar bu rafet, wan la carrément lan mooy àddina. Ba tax na tey jii ñu gis la nga nekk ci TikTok bi. Tey man su ma la xamee sax, mën naa wax ci à travers statut yi, ndax duma xëy bés te gisuma kenn posté la di wax ci yow lu baax wala di dëggal say wax. Lan moo tax nga choisir TikTok ak kàddu yi nga ciy wax yi, idée bi fan la jógee?
Waaw, TikTok bi moom li tax ma choisir ko mooy man daanaa def ay vidéo, maanaam yàgg naa def comme ay vidéo sans comme nit ñi ni nga ko gisee ci wàllum TikTok ak yu mel noonu. Dama ko daan statut def ay bind di ko statut ak yooyu. Mais ñu bari dañ ma daan wax naan ma li ngay def donc yow yaa ngi wasaare xam-xam, maanaam yaa ngi wasaare, mais da nga koy yàqaale, parce que amaana nit ñi dañuy booba maa ngi ci daan def gaydel bi ci suuf, dama daan def gaydel bi ci suuf, mais da ngay gis dañuy dagg gaydel bi. Am ñoo xam ne dañ koy jël def ko seen waxi bopp, te booba statut bi amul woon doole. Amaana bu dee 100 personnes ñoo ngi koy suivre, ca lañ doon yem.
Waaw, say contact rek ñoo ci
Waaw, ñoo ko doon bàyyi xel, ñoo ko doon mën a jëriñoo. Léegi ma dem ba nga xam ne gis naa ne TikTok bi nit ñi wuti nañ ko. Waaye ñu bari dañoo jàpp ne wutin wenn la, mooy wutinu maanaam fo ak caaxaan ak yu mel noonu. Bi ma ci dugg, am na ñoo xam ne waxoon nañ ma ne lii mënoo ko réussir parce que yombul nga nekk ci mbir foo xam ne daanaka doo fa gis genre yu mel nii nga ñëw bëgg ko faa def.
Effectivement.
Ma ñëw ne ah, naa jëngu rek. Essayer, te xamoon naa ne aussi bu ma ko defee day réussir. Man moom loolu amoon naa ci yaqin gu wér. Léegi ci laa ñëwee nag dugg ci TikTok bi, te wax naa ko ma ne nit ki bu dee da ngaa bëgg a jariñe ba pare jàkkaarloo ki ngay jariñe, jàkkaarloo ki nga bëgg a jariñ, pour nga jariñ ko day jafe.
Dëgg la.
Ndax wax naa ko ma ne lu bon ak lu baax bu ñu jàkkaarloo ak lu bon la mën na kaa gën a ëpp doole. Parce que jamono moo toll foo xam ne ngir feeñal lu bon moo gën a yomb feeñal lu baax. Boobaa nag lay tax nga mën a def li nga bëgg a def mooy da ngay dugg ci seen biir ngir mën a jàngale li nga xam ne moom nga bëgg a jàngale. Waaw, loolu yaakaar naa moom moo indi sababu dugg ci biir TikTok bi. Idée yi nag moom Amul genre idée comme yooyu yu mel noonu, comme lu nekk la ci ñun rek, wax naa ko. Saa yu waree génn rek day génn, waaw.
D'accord, da nga jékki saay rek, maanaam kenn toogut mës laa conseiller ne lii war nga ko wax, peut-être sa dégg olof, parce que lu ci ëpp olof nga ciy làkk, gisuñu nga utiliser ci benn benn làkk. Kon daal yow yaa jékki saay rek xam ne carrément lii su ma ko defee mën na njëriñ réew mi, nga def ko.
Waaw, xam nga tey doomu aadama bu ci nekk rek booy def dara, maanaam da nga koy war a indi lu yees, lu yees. Parce que man bi may ñëw tey, su doon ne man maa ngi ko wax ci français, am na amaana sama genre gi nga xam ne jànguñu, man jànguma, duñ ko dégg. Bu ma ko doon wax itam ci arab, soriwuma ci njàng ma, mais amaana am na ñoo xam ne duñ ko dégg.
Duñ comprendre.
Mais olof day làkk boo xam ne am na noo koy tënkee rek, même ki déggul olof sax, parfois boo waxee moom dina comprendre li nga bëgg a wax. Moo tax chaque jour rek ci njàngale da ngay xool njàngalin wu yees woo xam ne boo ko jëfandikoo, li nga bëgg a andi ak li nga bëgg a jariñe dina mën a yomb ngir nga mën koo jariñ doomu aadama yi. Te doomu aadama yi fi ne dañoo toll foo xam ne maanaam xaaratuñ ci ku leen di wax 20 minutes wala 30 minutes. Parce que mbir mi doy na waar, xat-xat yi bari na. Waaye fexeel ba tënkal leen ko loo xam ne dinañ ko jéem a bàyyee xel, te loolu noonu mën na leen a jëriñ ci lu ñu doon jëriñ ci 30 minutes.
Waaw, d'accord, noonu la ñu gis la aussi. Saay boo waxee rek, kàddu boo wax rek, ndeysaan moo ciy topp. Sama genre gi sax damay suivre parfois say statut, say kàddu. Boo waxee rek dama naan ndeysaan, te dafay doon li nga xamante ne dafay toucher vraiment sensibilité nit ki. Dafa am lenn li nga xamante ne yow dund nga ko ba ngay nekk xale, wala peut-être am na lenn li nga jànkoonteex ci sa dund ba tax na tey jii nga ne foog nga def ay vidéo, te kàddu yi nga ciy yëkkati dafay motiver doomu aadama.
Waaw, dama yàgg a gis nit du dund mettit woo xam ne bëgg naa koo faj te mënuma koo faj. Du benn yoon, du ñaari yoon. Nga ma ko yàgg a gis. Te it aussi ay xale lañ, mais ñun it am na luñ dund. Waaw, am na luñ dund. Xañ na nag ñun moom suñuy jaar-jaar bariwul. Mais bariwaana foo xam ne tey daraa nga fa, buñ la waxoon mettit ya fa jaaroon doo ko gëm yow. Te wax naa ko, du benn yoon, du ñaari yoon, ma gis comme genre yi nga xam ne dama koy wax, nit di ko dund dund wu métti woo xam ne du am kenn koo xam ne mën na ko caa dimbali, waaye mën na ko caa jàppale. Man nag damaa ñëw ngir taxaw yor kàddu goo xam ne kàddu ñi mënta wax la. Yor kàddu goo xam ne kàddu boroom xol bu jàpp ne dem ba jàpp ne xolam dara dara mënatu caa duggati. Yor kàddu ki nga xam ne ñëwal nañ ko doole ba mu jàpp ne kenn mënatu a ànd ak moom. Ma bëgg a dajale seeni kàddu def ko benn kàddu ngir mën leen a dimbali ci lépp loo xam ne lu ñu war a lu nit ñi war a mën a dégg la, ba ñooñu man mën a indi ma mën a ñëwaat, nekkaat ñi nga xam ne ñoom lañ doonoon.
Moom d'accord, noonu la, wax nga ko léegi aussi. Jàppale ñi nga xamante ne peut-être ñoo ngi dund leen li nga xamante ne ñoom mënuñu ko extérioriser, yow Yàlla may la pouvoir boobu noonu, ñu la ciy féliciter aussi bu baax. Tey jii doon ndongo daara, wax nga ko léegi, sa jàng soriwul. Tey jii bu ñu naan jàng, dañuy ñu bari dañuy jàpp ne français rek nga war a def pour nga nekk ki nga xamante ne moom la ñuy woowee intellectuel ou pas. Mais ñëpp xam ne ndongo daara jaar-jaar la am. Tey jii peut-être yaram du bokk ak leneen. Nan nga doon dundee bi nga nekkee ndongo daara, bi nga nekkee taalibe daal, comme tey jii nii? Ñëpp xam neen ko gis ni nga mel, dineen xam ne carrément kii vrai taalibe le. Naka nga ko doon dundee?
Waaw, xam nga maanaam wax maa ngi koy wax démb rek. Ma ne am na benn modèle boo xam ne dañ ko war a copier ñun Sénégal. Ñun ci jamono ji fi mu toll nii. Nga xam ne, xam nga fi ñu toll mooy iñaanante ak soxorante. Maanaam nit ki du yéene moroomam jàmm. Ku am ñu iñaane ko, ku am ñu soxoree ko. Fi ñu toll nii war nañoo mën a copier modèle donga daara yi. Gis nga donga daara, ñun nuñ doon dundee mooy sa moroom bu nekkee ci jafe-jafe ak bu même boo leen xuloo woon sax ci biir daara, da ngay dem jàppale ko. Solidarité boobu noonu moo amatul. Ñun daara ñi ñu fa doon dundee mooy dëgg dëggi dongo. Waaw, bu ñu xëyee nekk ca la ñu war a nekk, buñ ca paree daanaka ña ngi ca yeneen ya. Waaw, amuñ woon benn temps boo xam ne tey temps bu ñuy perte la ci ay caaxaan wala yu demee noonu yu mel noonu. Ndax dafa am ci lu ñu nàmpataloon, ñu doon ci dund, nekk loo xam ne lu suuxat suñuy mbir la tey ba egg fi nga xam ne moom lañ war a egg. Kon yaakaar naa li tax ñu doon tey li ñu doon, donga gi ñu doonoon la ak nañ ko doon doxee, loolu moom moo waral lii lépp.
Kon tey bu ñu demee ba egg fenn fi, jàpp naa ne dongo daara gi ñu nekk moom moo ñu indi fi nga xam ne moom moo ñu indi fi ñu nekk daal. Moom moo ñu indi fi ñu nekk.
D'accord. Ñu gis ne tamit am na différence bu mag par rapport ak démb, ndax man tey ji Diourbel du ma naan yàgg naa fa, mais dund naa fa, gis naa aussi taalibe yi nu ñuy dundee. Mais ma taxaw seetlu gis ne carrément loolu amatul. Tey jii bu ñu naan ndongo daara, dañ koy jàppee nit bi nga xamante ne peut-être moom mooy nekk ci mbedd bi di dox di def daal du ko neex. Naka nga gisee loolu, différence boobu noonu?
Waaw, xam nga donga ak yalwaan ñoo dëkk. Te am na loo xam ne mënul ñàkk ci donga daara. Parce que dafa am loo xam ne càllalaw ga, maanaam keno ga, loolu foofu la jóge. Parce que donga moom ñun mënta ñàkk tumuranke, mënta ñàkk yalwaan, mënta ñàkk génn métti gi, parce que lañ koy jox moo nekkut lu yomb, te mooy alxuraan. Te muy li gën a seer ci doomu aadama, loo xam ne bu ko nit ki amee rek na jàpp ne am na lépp. Kon loolu noonu moom mënuñ la kaa sol ci lu yomb wala ay yenn yoo xam ne carrément amaana boo ko kiiyee da ngay jàpp ne lii dañ la kaa war a ñëw rek nga def ko. Déedéet, loolu moom mënu ci ñàkk. Amaana nag léegi yu baree baree bari sensé na, parce que doxin bi ak jëfin yi ak fi jamono toll. Waaw, léegi parfois nga gis dongo boo xam ne moom da nga naan kii est-ce que sax dongo la wala du donga, parce que foofu moom fa la jamono toll, fa la jamono toll. Mais teewul itim maanaam tumuranke gi moom du mën a ñàkk. Maanaam nekk foo xam ne gisoo yaay, gisoo papa, nga gi ànd ak sab sëriñu daara, parfois nga ñam yar bi mënta ñàkk, parce que nit ki boo koy jàngal yooyu mënu ci ñàkk. Yooyu yëpp moom mënul ñàkk ci diggante donga daara bi ak sëriñam, mënul ñàkk it ci ki nga xam ne dafa wuti xam-xam ngir mën a dooni dara ëllëg ci daara.
Voilà, ñu dañuy daal di rek delluwaat ci sa vie influenceur bi. Tey ji nga nekk tiktokeur, à un laps de temps rek, ci diir gu gàtt, ñu gis la vraiment nga démarqué wu carrément, wuteeg ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi leen di fekk TikTok. Ndax TikTok ku ko xam ne début bi caaxaan nga fa daan gis, fecc, kaf, fo, ree. Tey ji yow nga ñëw fa am fa benn ampleur bi, am fa tamit place bu yaatu. Tey sa première vidéo bi nga dugal, yan impression nga doon recevoir?
Bu may njëkk a def vidéo TikTok boobu noonu, ja yaakaar naa man kiiwu ma ko woon sax, maanaam def naa ko ba pare, mais man kiiwu ma woon, dama koo def ba pare. Fekk boobu sama téléphone ci jamono jooj dafa yàqu.
D'accord.
Ma def vidéo yi ba pare, maa ngi dégg ñu naan sa vidéo yi mu ngi nekk biir TikTok, nit ñaa ngi koy kii ak yooyu noonu, mais man xaw ma kiiwu ma ko woon.
Te boobu yow Gisoo commentaire yi.
Boobu man gisuma ko sax, gisuma ko, gisuma commentaire yi, gisuma vidéo yi, gisuma dara. Après nag laa demaat defaraat sama téléphone, ma xoolaat, ma gis TikTok bi abonné yi yokku, lépp yokku. Ma ne waa li moom nu mu demee nii. Fekk boobu vidéo yi ma dugaloon moom moo jékki-jékki rek daal di jug.
Daal di jóg.
Léegi nag nit ñi bëgg ko, ñu am ñu bari di ma doon woo ne ma lii bul ko bàyyee, parce que am na solo te jàpp naa ne nit ñi jariñu nañ ci vidéo yi nga xam ne moom nga dugal. Léegi nag man ci laa gën a takku takku nag laxasaayuwaat ngir mën a egg fa nga xam ne fa laa bëgg a eggale mbir mi. Fa laa bëgg a eggale mbir mi.
D'accord. Tey jii mu mel ni rek xaaroo ci woon ampleur bu mel noonu. Foo romb tey ba sànq rek bi ngay dugg ci am na ku la doon nuyu te xamoo ko. Impact maanaam changement boobu noonu, tey jii nga doon nit ku siiw, jékki saay rek ñëpp xam la. Changé wul dara ci sa vie, ci sa diggante famille, say xarit ak lépp, changé wul?
Non, loolu moom man côté boobu kiiw ma ci. Comme man sentiru ma ko daal, ay comme na ma meloon ak ni ma mel nii moom benn la. Amul changement yaakaar naa. Maanaam sëñ Mbàkke mi ñu xamoon Gaydel ak mi ñu xam benn la. Xañ na nag parfois am na yoo xam ne du mën a ñàkk a changé, parce que nit ki nekkoon ne mooy nekk ne ba tey, mais ña ko xamoon ak ñi ko xam léegi doonatul benn, ndax ñi ko xam léegi dafa ëpp. Loolu mënul ñàkk kii, mais comme ci suñu dundi nag yooyu, ñun ni ñu mel la ñu mel. Ay wax naa ko, ay donga lañ. Am na yoo xam ne duñ ko kii. Man wax naa ko, ma ne jàpp ma ne sax fi mu ne benn nit xam na ma, benn nit xam na ma, jàpp ma loolu noonu. Waaw, parce que bu ma defoon 500 vidéo, man jàpp ma ne defagul naa benn vidéo ci sama gisin daal. Bu doon ne it 100 nit xam nañ ma, man jàppaguma ne benn nit xam na ma. Fi mu ne fi ma visé, maanaam fi ma dàkk, man eggaguma foofu noonu fi ma dàkk, waxaguma daal, waxaguma.
Waxagoo daal.
Waxaguma.
Ak li nga jot a wax yi yëpp, nit yi di ko njëriñoo, ku nekk di ci gis boppam, nga ne yow waxagoo dara.
Dama ko wax, dama am benn kilifa bu ma toogaloon, mu ne ma: "Li nga def am na solo. Vidéo yi bul ko bàyyi." Ma ne ko: "Dëgg la de sëñ bi, vidéo yi am na solo te biir na ma ne am na ñoo xam ne ñu ngi ciy jariñu. Waaye man lay sama yéene mooy dem ba nga xam ne tey damay jàkkaarloog ñi nga xam ne amaana du ñuy nit ñu ñuul, Maanaam ay nit ñu weex lañ. Ma jàkkaarloo ñoom di leen jox sama message.
Jox sa message.
Te biir na ma ne lu ñu wax ci nasaraan bi, bu ma ko waxee ci olof bi, duñ ma gën a jaarale yoon. Te it la ñuy lay ñooña di dégg lu ko raw mën naa ko def ci seeni nopp. Parce que la fi la nekk foofu mu ngi fii.
D'accord, yal na Yàlla mottali yéene bi kon.
Macha Allah.
Toujours dañuy rester rek ci sa li nga nekk, maanaam posture tiktoker bi nga nekk. Ñu gis tamit kàddu yi nga koy waxee tey ji, olof bi rek différencier na ak ñu bëri. Manière bi nga koy defee, waaye tamit lieu bi nga koy defee, colin bi. Tey jii bu ñu gisee nga sol yére rek, bu ñu déggee, non pas ñu gis sax nga sol yére, mais neen dégguñ ngay wax rek sans autant ñu gis la, dinañ xam ne carrément kii Gaydel la. Loolu lan moo ko indi? Di nga xamante ne da nga toog réfléchir ci ba pare doog ko choisir ne carrément man nii laa war a waxee, lieu bi laa ko war a def, te colin bi aussi moom laa mën a moom laa war a sol. Li nga choisir la wala dafa am kenn ki nga xamante ne moom moo la ko diggal rek?
Waaw, xam nga tey comme man ni ma koy defee ak samay wax, ku ko dégg rek, même boo gisul kanam gi sax, di nga xam ne lii samay wax la.
Exactement, bien sûr.
Comprendre nga, parce que comme ni ma koy tënkee ci 20 secondes wala 30 secondes, comme néewaana comme nu ku koy defee noonu ak ni may dajalee wax yi. Xam nga tey man mën naa ñëw di jàngale, mais na ma koy jàngalee mooy damay ñëw rek daal ne kii nee na nii, kii nee na nii, kii nee nii, mais man dama la koy maanaam fu ci nekk rek dafa am pàcc bu muy taxawee, maanaam wax dafay am harmonie, maanaam fexe ba fii bu fii daanoo, boo yëkkatiwaat foofa mën a am sens.
Buy am cohérence daal.
Waaw kay, buy jeexee itam fa muy jeexee nit ki mën a xam ne lii la doon wax te lii laa ci mën a jàngee, lii laa ci mën a jariñu. Wax naa ko ma ne boroom xam-xam bi dafa waxoon ne damay wax samay wax, waaye bu ma ko waxee ñaari nit ñoom ci bopp, ñaari nit ñoo nekk di diglu wax ji. Mooy ki nga xam ne wax na ko ngir bëgg ci diglu na ko ngir bëgg caa jariñu, ak ki nga xam ne da koo diglu ngir bëgg a yemale foofu ay waxam. Nee na ki ko diglu bëgg caa jariñu, kooku noonu saa yu ko digloo, bu doon ne man benn baat laa wax, moom mën na caa jariñu 100 baat ba xam ca man lu ma xamul. Waaye ki nga xam ne nag da koo bëgg a yemale foofu rek, kooku amaana sax wax jooju noonu mën naa tëjum xelam. Kon wax ku ci nekk rek ak na nga koy déggee ak jariñu ga nga ca mën a jariñu. Léegi nag yow mi wax, da ngay fexe ba ka ko dégg bëgg caa jariñu, da ngay fexe ba yemale ko foo xam ne moom ci boppam dina ca déggee sax amaana yow loo ca déggeewul woon. Loolooy njariñ li.
D'accord, noonu la. Kon dégg ñun ñoo ko déggandoo, doonul li nga xamante ne da nga toog lii ko, maanaam li nga xamante ne dafa méngoog ak li ngay wax la. Ok, loolu leer na. Alors tey jii ñu dem ci wàllum actualité. Ku gis suñu réew mi xam ne carrément doy na waar. Tey jii jeunesse bi ku leen gis tamit da ngay ñaawlu bu baax, ndax ku sañoon réewu Sénégal dafay doon réew bi nga xamante ne modèle lay doon. Mais tey jii ñuy assister ci ay violence, mu nekk ci làmb, mu nekk ci kër yeeg ci mbedd beeg fépp foo dem, ba ci oto yi sax nga xamante ne mooy transport en commun dañ ciy bokk, mais parfois nga gis ci li nga xamante ne du la neex. Naka ngay xoolee jeunesse sénégalaise bi?
Waaw, ma ne wax naa ko lu baree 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 bari. Ma ne réew mi fi mu ne dëgg fen moo ko fi man. Ma ne su fi fen di wax dëgg daf fi muuma. Dem na ba nga xam ne sax amaana doomu aadama bi bu nekkee di wax ci loo xam ne luy jariñe la, nit ña aw lor lañ koy def, jël la nga xam ne moom mooy lore def ko njariñ la. Te dara waralu ko nag lu dul maanaam xel yu fattu ci jege saytaane. Moo tax wax naa ko ma ne suñuy gët sangeemu na ci dégg loo xam ne lu ñuy jariñ la. Maanaam lab nañ ci ndoxum saytaane mi ma nga xam ne ci ndoxum deretam mi rek la ñuy naan. Ki nga xam ne luy jariña lay wax sax, kooku dañ naan ko yow la ngay wax am na loo xam ne moo ko ëpp importance, wala am na loo xam ne mën nga koo wax te waxoo ko, demal nga waxi loolu te bàyyi lii ngay wax. Wala ku bëgg a xool nga xool, ku bëggul xool nga bàyyi. Waaye nag damay wax ne pomputeer bu nëb bi buñ ko bàyyee ci moroomu pomputeeram yi mën naa nëbal yeneen pomputeer ba yëpp yàqu. Te ku ne xam na ne bari na fi luñ fa waxoon ne da ngay xool nga xool, da ngay xool boo bëggee xool, soo bëggee bàyyi nga bàyyi. Loolu noonu la tax nit ñi di ko xool, dem na ba nga xam ne am na keneen ku gën a def lu gën a pire loola, te lan moo ko waral mooy lañ bàyyi mu jàll. Te wax naa ko ma ne Sénégalu 2010 ak Sénégalu 2022, ku ne xam na ne am na différence bu baree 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 bari. Te nit kuy seetlu te di xool gis li nga xam ne moo dox ci diggante at yii nii, biir nañu ne loolu moo ko waral. Comprendre nga? Ba ñu baree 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 bari loolu la ñuy gën a gis, loolu la ñuy gën a yittewoo ci loo xam ne luy jariña la, wala luy mën a avancer loo réew mi, wala loo xam ne képp ku ko dégg di nga xam ne lii nii dina mën a jariñ doomu aadama bi. Tey man su ma nekkee ndaw nekk ci benn dëkk muy Sénégal, ñu am fa ay mag ñu baax ñoo xam ne tey ay référence lañ, liggéey ci réew mi lu war a tax tey jii nii ñun ñëpp ñu war caa bàyyi, war caa mën a bàyyi xel. Mais jàngaluñu mag ñooñu, ñu nit jéemuñu jëli mag ñooñu jéem cee jariñu.
Ndaw ñi taxaw, ñi ñu ko war a jàngal ñoom it taxawee nee. Ku nekk taxawee sa côté. Ñee bëgg réer, parce que damay jàpp ne li jiitu ci réer gi mooy ña ñu jiite, parce que kuy wax loo xam ne luy jariña la sax, dañ lay jéem a xool nuñ la faagagalee. Dama lay wax benn mbir. Nga xam ne tey Dakar Buzz gi laa ko njëkk a waxee, mosuma ko wax. Wallahi Hasim. Gis nga ñun lii ñuy def nii. Ay sacrifice yu baree baree bari moo ci nekk. Wallahi Hasim. Nit woo na ma benn jour. Mu ne ma: "Yow, li ngay def da nga koy bàyyi." Dane ma: "Yow yaa Gaydel?" Ma ne ko: "Mu ne ma: "Li ngay def bàyyi ko." Wallahi Hasim.
Mu woo la téléphone.
Barke alxuraan, maa ngi koy door a wax fii. Parce que man am na yoo xam ne du ma ci faral sax di kii, parce que ndax man du ma ragal, doo nga daara laa. Te man Yàlla rek laa ragal, te moom laa jox sama bakkan, te lii may def dama cee jaayante bu yàgg. Kon nit mënu ma cee génne. Mu ne ma: "Yow yaa Gaydel?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Li ngay def lañ bëgg nga bàyyi ko."
Ban heure la la woo kooku?
Booba ay yaakaar naa ay 5 heures, xam jàppatuma heure bi. Am na benn sur am ko may woo sax di ma tooñ, c'est la g moom ñiy def caméra cachée yi.
Waaw.
Moom laa ko jàppoon sax.
Ah ok.
Moom laa ko jàppoon, mais avant boobu noonu la ma kooku woo. Mu ne ma: "Dañoo bëgg li ngay def nga bàyyi ko." Ma reetaan ko, damaa jàpp ne ku may tooñ la.
Góor la wala jigéen?
Góor la, góor la. Mu ne ma: "Ñun ay kii lañ, ay lobbu lañ," xaw ma nu mu ko waxee noonu.
Lobby.
Mu ne ma, ma ne ko: "Lan moo tax nga wax loolu?" Mu ne ma: "Gis naa ne jeunes yi ñu ngi lay bàyyi xel, te loolu ñun arrangé wuñ suñu liggéey."
Ah bon?
Wallahi Hasim, barke alxuraan. Ma ne ko: "Ah, yow sëñ bi xorom nga de." Fekk boobu damaa jàpp ne sax ku ma xam la di ma tooñ ba léegi.
Di la tooñ, waa ay kaf nga ko jàppee woon.
Ma ne ko: "Waa, bàyyiwu ma." Mu ne ma: "Kon da ngay reetaan ni ba léegi?" Ma ne ko: "Ah déedéet, yow sëñ bi, yow yaay kan?" Mu ne ma: "Waxuma la loolu yëpp, damaa bëgg li ngay def nga bàyyi ko." Ma ne ko: "Bàyyiwu ma." Mu ne ma: "Mën ngaa bàyyi wala bàyyi woo?" Ma ne ko: "Bàyyiwu ma." Jour boobu la coupé téléphone am.
Numéro privé la la woowee woon wala numéro?
Numéro directement.
Directement.
Direct, pas ay privé ak yooyu noonu, mais man booba laa ca pare.
Te jéemoo xool tamit numéro bi dem ñu identifier la ko wala yooyu noonu.
Dëgg la, loolu moom njuumte la. Booba laa ca pare.
D'accord.
Kon dama lay wax ne la, gis nga, am na ñoo xam ne tey ñu ngi ci réew mi nii, bëgguñ luy jëriñe, bëgguñ loo xam ne tey jeunes yi dinañ ko mën a dégg. Xam nga, bu ñu waxee ne Sénégal rek dañuy yemale, day ne ñëpp ay ndaw yëpp ay dañoo safaanu, day xaw a doy waar. Parce que wax naa ko, ma ne am na ndaw ñoo xam ne tey bëgg nañoo dégg lu baax. Ndax tey ñun lii nga xam ne moom la ñuy wax tey, am na ndaw ñoo xam ne ñu ngi ciy jariñu.
Dëgg la loolu.
Et bari na ci ñoo xam ne tey ëlbatikuwaat nañ awaat ci waneen yoon, parce que xam nga lan moo ko waral tey? Di xam nañ ne loolu noonu njariñ la si ñoom, comprendre nga? Mais ñi ñu jiite ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk te bëgg a fësal ak mbon, bëgg a jaarale ci mbon googu noonu seeni njuuj njaaj ak li nga xam ne moom lañ bëgg a def ci réew mi, foofu lañ koy mën a jaarale ba mën a def li ñu bëgg a def. Parce que xam nañ ne bu ñu bàyyee nit ñi ñu utiliser seen xel rek, lu baree baree bari dina mën a génn ci seen bopp. Waaye dañuy jéem a jaarale benn safaan, jéem a xool nu ñu naxee ndaw ñi ba ñu ëlbatikuwaat jëm ci yoonu safaan, ñu mën a dugal li nga xam ne moom lañ bëgg a dugal, te mooy ay caaxaan. Moo tax du ñu nangu mukk kenn koo xam ne dafa ñëw rek ngir bëgg a jàngale, ngir bëgg a jariñe. Nuñ la mën a yàqalee wala nuñ la mën a faagalee wala nuñ la mën a naxee ci xaalis ak yooyu noonu, dinañ la ko jéem a def. Parce que xam nañ ne loolu du leen arranger, parce que ñoom leen moo leen di arranger, comprendre nga? Kon li ci jiitu mooy kilifa yi ak ñi nga xam ne tey ñu ngi ci réew mi, bëgguñu lenn loo xam ne luy jariña la. Beneen ba ca topp, wayjur yi.
Wayjur yi, exactement.
Wayjur yi ñu ci bari bari yaratuñ. Da ngay gis wayjur boo xam ne bu xëyee suba du jéem a xool sax doomam ndax fi la fanaan wala fanaanu fi.
Surtout ça, surtout.
Day xëy suba rek, sangu rek, Ndékki rek, jël ab saagam dem liggéey.
dem. Dëgg la.
Et que muy sàmm boo xam ne suñu borom moo la ko dénk ngir nga war koo sàmm, waaye yow boo xëyee doo jéem a xool sax ndax yeewu na wala jàngi na wala tey fii la fanaan.
Du doy waar. Wala sa doom dem jàngi, bu wàccee doo jéem a xool sax naka la wàccalee.
Moo tax xale yi Dañuy toj kër gi, di def liñ bëgg a def, te yow doo leen ko mën a tere.
Dëgg la.
Te wax naa ko, ma ne képp koo xam ne sàggan nga ci sa éducation doom, ba réseaux sociaux bi wuutu sa doom, di nga bëgg a wax ak sa doom, sa doom du la diglu ngir dafa am lu jiitu ci moom ba fees dell ci ab xolam, ba nga xam ne yow la nga koy wax mënatu caa jëriñu, mënatu kaa dégg.
Du la déglu, du la déglu.
Moo tax maa ngi koy wax, ma ne doom dénkaan la loo xam ne Yàlla moo la ko jox. Nit ki buñ ko dénkee, la ko war moom mooy sàmm.
Lu mat a bàyyi xel la, ah.
Maanaam yar du dóor ak i saaga ak i yuuxuwaate. Yar du jox naa la nga lekk wala jox naa la nga naan. Sa jëmm nga yar ba ku la gis bëgg a mel ni yow. Doom référence am moo war a nekk waajuram.
Waaye man su dee man yoruma sama doom ci ni ma ko war a yaree.
Naw looy woo say waajur tamit.
Su màggee moom nu ko neex rek lay xam. Te wax naa ko ma ne ku ko yarul ci diine, bu yàggee moom bu màggee ca lam nekk rek lay nekk. Moo tax bu dee côté boobu noonu ñoom defuñu ci la leen war, bu ko defee gone foofa dañ cay lajji. Kon yaakaar naa ñaari mbir a ngoog yoo xam ne tey bokk na ci jeunes yi, bokk na li tax jeunes yi gën a réer. Ba pare ñi ñu war a xamal suñu culture, xamal ñu suñu aada, xamal ñu fiñ bokk ak xamal ñu kiñ doon, duñ ko def. Ndax wax naa ko ma ne nit ki bu xamee ki mu doon, am na loo xam ne dina ko jomma def, mais bu xamul ki mu doon, maanaam ngir mu nuuru ci ab safaan dafay yomb.
Dafay yomb.
Waaw, moo tax nit ki faw nga xamal ko ki mu doon, faw nga xamal ko fi mu bokk. Fi mu bokk. Bu demoon ba fa gën a sori ci àdduna bi, bu xamee ne moom fii la bokk, am na loo xam ne ñoom jomm nañ ko, day bañ a def loolu, ndax day xam fi mu bokk te xam nañ ni lii nii bu ko defee moom moo ko fay njëkk a def. Kon nit ki it da nga koy xamal fi mu bokk.
Dëgg la.
Mais
waxtaan dafa am solo aussi ci doomu aadama. Ngay toog ak moom di waxtaan ak moom.
Dëgg la. Kon ñett yooyu yëpp bu deñee, jàpp naa ne pour mu sànku dafay yomb, dafay yomb. Waaye it am na it ndaw ñu fi nekk ñoo xam ne tey ñu ngi fi di ay jàmbaar. Maa ngi koy wax chaque jour. Bu ñu waxee Colobane, am na ñu bari ñoo xam ne dañ ñaan ay sàcc rek ñoo fa nekk. Et te pourtant boo duggee biir Colobane da nga fay fekk ay ndaw ñoo xam ne liggéey yóbbul seen ay waajur rek moo leen tax a jóg. Dañuy ñafe fu ñu toll, di xeex ngir lu ñu yóbbul seen ay waajur. Sénégal am na fi jeunes yoo xam ne fajar la ñuy yeewu, fajar.
Loolu moom am na, naaj bu tàng nga gis leen ci naaj bi.
Dëgg la, yor seenub saak. Lu mu diis diis da nga leen di gis ñu yor saak bi di dem. Et parfois am na ñoo xam ne dinañ liggéey ba une heure jot duñu am lenn loo xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Et parfois am na ñoo xam ne dinañ liggéey ba une heure jot duñu am lenn loo xam ne carrément dinañ ko am ci seen poche. Mais loolu yëpp dañ koy sëgg di ñafe di continuer ngir lu ñu mën a jariñ seen ëllëg. Kon xam nga ne am na ay jeunes yu fi nekk yoo xam ne ay jàmbaar lañ. Kon côté boobu noonu it ba léegi duñ leen ci kii, ndax jàmbaar yooyu noonu tey amaana ña ngay jariñu ci mbir moomu noonu ba mu gën leen a yokk courage, ba mu gën leen a yokk jom.
Dëgg la.
Macha Allah.
Ni nga ko waxee nii, damay delluwaat rek, ndax tey jii kooku woowoon la, amul lenn li nga xamante ne def na ko ci yow, maanaam nga toog jékki saay rek nag yow foog nga arrêté, ndax lii tey jii kenn fayu la ci, doomu aadama yi moo tax Sénégal bëgg sa réew moo tax nga koy def, toogoo benn instant ne da ngay arrêté.
Loolu damaa yokk jom, yokku ma courage. Parce que man xam naa ne kon loolu ci laa demee ba xam ne kon amaana kon li may def nit ñaa ngi koy bàyyi xel, yëguma ko woon sax, mais loolu xamal na ma ne ma kon nit ñaa ngi bàyyi xel mbir mi, nit ñaa ngi ciy kii. Loolu moom dama yokk jom, mais amul leen lu ma def. Waaw, amul leen lu ma def, waaw, amul leen lu ma def.
D'accord, sànq rek yaa ngi koy wax également, tey jii li ngay def nii duma la ko nëbb, ndax démb rek bu ma ne yow laay recevoir, ku ci mel ni Souleymane, ma koy nuyu de passage, mu ngi may naan ndax heure bu xëyee damay gis muy dugal sa vidéo, te du benn du ñaar dañuy dugal, ne ma waa ji wax dëgg Yàlla jàmbaar la, te lu muy def nii daf may motiver, te commerçant la aussi moom it tamit, xam nga rek. Donc cela veut dire que li ngay wax mu ngi toucher sensibilité jeunes yi, mu ngi leen di encourager, mu ngi leen di motiver. Yow tey damay toog say statut, ma gis la ngay dugal plus de cinq statuts, te benn kàddu yi nga ciy wax benn du ci nur ak moromam. Ñaata temps ngay jël pour réaliser loolu, ak ban instant yow ngay inspiré wu pour ñëw defar say vidéo?
Vidéo yi, maanaam man am na vidéo yoo xam ne tey dama koy bind, dama koy bind comme su ma toogee nii rek. Man moom saa yu ma toogee mën naa bind vidéo. Waxtu wu ma toogee rek mën naa bind. Comprendre nga? Yamul ak nag tey ma jékki-jékki rek yéeg ci kaw terrasse bi, dem ci tabax bi.
Waaw, dama la ciy gis lu bari, waaw.
Waaw. Parfois sax gars yi di ma tooñ ne ma xanaa maçon nga.
Xanaa ma Loolu laa yaakaaroon nag tout début bi ma lay gis, dama yaakaaroon ne peut-être maçon nga, ci sa chantier yi ngay liggéey moom ngay dem di def say vidéo.
Dëgg, xanaa maçon Dëgg la, chantier bi, chantier bu nekk suñu kër la. Nga xam ne dañ koy defar, dañuy defar kaw gi, man su ma paree rek fa laay dem.
Fa ngay dem.
Daal di koy kii. Xañ na nit ki may diglu dina amul njaaxle ci lan moo tax may defee foofu noonu vidéo bi. Waaye man samay kàddu soxlawuma ci sama jëmmu, mais samay kàddu laa soxla nit ñi mën cee jariñu. Deuxième bi it mooy damay bëgg façon doomu aadama bu ci nekk rek su ma waxee nga mën a dégg ba mën caa jariñu. Comprendre nga? Ki suñu borom dénkul dara day mën a jariñu ci kàddu yi. Kee jàppoon na it moom fee rek la mbir ma war a mën a nekkee, moom it dama bëgg mu wàcc niveau ba ma xam ne àdduna amul solo te ñëpp yam nañ. Comprendre nga? Ku ci nekk rek li may wax di nga ko mën a jariñu. Te tey su nekkoon ne tey damaa ñëw ba Dakar Buzz wala damaa ñëw ba salle ba ci salle bi di fa defee vidéo yi, su may wax amaana ñu néew ñoo cay jéem a diglu kàddu gi dëggantaan. Mais am na koo xam ne danaan rideau bi nekk ci ginnaaw naka la mel, couleur bi rafet na de, Ki yëre bi mu sol naka la mel?
Xel ci li ngay wax.
Mais kaddu gi dëggantaan pour mu mën koo jariñ. Après xoolal, day jékki-jékki vidéo ba jeex rek, mu pousse ko mu jàll. Xam nga Sénégal moom noonu lay def. Mais quand bu ñëwee nag, bu fa gisul leen loo xam ne maanaam lu àdduna la.
Lu attirant la.
Waaw, boobaa moom day ñëw rek danaan waa kii lan moo ko waral mu war a ñëw fii nii ba mën fee joxe ay kaddu. Boobaa dina jéem a diglu ba xam kii li muy wax lan la, wala lan la bëgg a wax ak yu mel noonu. Boobaa te lay gën a mën a digloo kaddu ko, te la koy gën a mën a jariñee, te la koy gën a mën a duggee.
Dëgg la, am mu am solo. Sànq maa ngi lay gis yaa ngi wax ci taalibe yi, ñoom itamit ñuy dund période bu metti, surtout ak seddaay bii ñu nekk. Facebook fu ma tourné rek damay gis ñu leen di posté naan carrément ñii ñu leen yor wax neen leen wutal ay dàll mbaa ñu wutal leen ay peut-être yére yi nga xamante ne dinañ ko mën a njëriñoo, ndax sedd bi métti na ci ñoom. Ban relation nga am ak ñoom? Ndax sànq rek yaa ngi yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci ñoom.
Relation bi ma am ak taalibe yi moom mooy relation bu dul jeex, relation boo xam ne dafay dem ba abadan, incha Allah. Li ma man ak li nga xam ne tey jii nii maa ngi koy def, man dama koy def saa su ne, parce que fan yi jàll, yaakaar naa xañ na dugaluma vidéo bi TikTok, mais fan yi jàll maa ngi doon dem ay dëkk yoo xam ne dama faa yóbbu woon ay ndimbal, maanaam lu mel ne ceeb ak dëwlin ak suukar ak ay yére sedd ak yooyu. Maa ngi ko doon def jamono jee jàll. Xañ na dama ko dugalu TikTok ak yooyu, moo tax vidéo bi taxul mu yaatu ak yooyu. Mais demoon naa ci côté dëkk bu ñuy wax Jaamal Cissé, nekk ci Saloum ak Sanc Mbutu ci ginnaaw Kaolack. Te loolu noonu chaque année dañ koy def, incha Allah. Am nañ ci ñoo xam ne ñoom lañ ciy àndal léegi, incha Allah, pour ñuy gën a liggéey, liggéey bi gën a mën a yaatu. Ndax bëgg nañ tey ñu gën a dolli daara yi ba daara yi gën a yokk. Tey bu doon ñaar lañ dem, bii di ñëw ñu dolli ci ñeent, muy juróom benn daara. Ñu di ko defee noonu. Daara ji, relation bi nga xam ne moom lañ am ak daara du masa deñ. Waaye dama koy wax, buñ leen beddi ci lañ bokk. Ku ne xam na ne li war ci seen, li war taalibe yi ak diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite amut. Tey bi ma demee Sancu Mbutu, wallahi asim, barki alxuraan, bi ma demee Sancu Mbutu, damaa xool taalibe yi, samay rangooñ di tuuru. Ay xale yu ndaw yoo xam ne xamaguñ dara.
Metti na moom.
Te bu ñu jàngee alxuraan say rangooñ di tuuru, te ñoo xam ne xamaguñ dara. Mais bedd gi ñu leen di bedd, bañ demee sëriñu daara ba, jàkka ja mu defar, ay kii la ko defaree. Ay kii, ay bant la defaree jàkka ja. Et que ay nit nekk fi saa su ne, ñuy def ci loo xam ne amul benn njëriñ. Daara jam taxawal, wallahi hasimi, boo demee ba gis néegee da nga yéemu. Te lépp mu di alxuraan, te jàngalewul nit ñi di ko fay, ngir Yàlla lay jàngale. Kon kooku noonu am na benn waruwaay boo xam ne waroon na ci diggante bi, te du leen yàqal dara ñu leen di ko defal.
Wax dëgg.
Moo tax wax naa ko, ma ne ñu baree bari dañoo jàpp ne dund gi Dakar la yem, Touba, Thiès, Kaolack ak yooyu. Déedéet.
Ku yaakaar ne dund bi fii la yem, daa fekk génnoo rek.
Boo demee ci ginnaaw ci yeneen dëkk yi ba gis la ñuy dund, wallahi di nga xam ne Sénégal am na ñu ñuy dund lu méttee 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 méttee. Am na ñoo xam ne sombi bu ñu taal sax daanaka duñ ko am.
Saa su ne loolu laay wax ñi nga xamante ne ñoom laay toogal.
Seenu njaboot parfois Dañuy xañ seen bopp di jox seenu njaboot, ñoom ñuy dund, ñuy toog di leen xool ñuy lekk loo xam ne amaana sax tey jii nii yow bu ñu la ko joxoon yow doo ko lekk. Ay ndox yu bon la ñu yor ngir di ko sangoo wala di ko naan. Te ko sañ a bañ, Ndax xam nga lan moo tax ñoom loolu la ñu am.
Ñenn ñi duñ sax am ndox.
Nit ñi di ci teg seen bët te duñ ci jéem a xool ndaka lañ ci réagir wala ndaka la ñuy xoolee ba loolu mën a dindeeku. Mais déedéet, ñoom xam nga lan moo leen ñor? Kiñ mën a jaay dara wala kiñ mën a jaay àdduna ba mën leen a jox seen carte, kooku moo leen ñor. Mais kooku dafa bokk ci réew mi te lañ ko war a defal ak diggante bañ war a doxee ak moom defuñu ko. Et pourtant ki jiite réew mi ëpp leen valeur ci réew mi.
Mukk mukk.
Wax naa ko, ma ne lan moo tax tey président Macky Sall suñu borom jox ko nguur gi? Du kattanam.
Du mën-mënam aussi.
Du am-amam, du xam-xamam. Parce que bu dee xam-xam, ñu ko fi ëpp bari na.
Dëgg la.
Su nekkoon ne jaamu Yàlla lay suñu borom di joxe ak nguur, ñee nekk ca àll ba di jàngal ay gone.
Ñoo ko yelloo.
Des fois lu ñu lekk duñ ko am. Xanaa kon suñu borom jox ko ñooñu.
Normalement.
Te suñu borom la ñuy xëyal di ko gontu. Kon nguur, Yàlla mooy xool ki ko neex mu jox ko. Bu la ko dénkee nag, la la war nag mooy nga sàmm nguur googa. Yow ki am ñeenti doom rek, suñu borom da koo dénk ne ko lii nii sàmm la te ëllëg dinañ la ko laaj. Koo xam ne ay millions yi personnes lañ la dénk. Léegi nga bëgg a tënk ci mbir ne fee lay yem ak fee lay doxee. Déedéet, lay doxin wa mooy nga yemale ñëpp, xam ne carte ba nga yor moom la koy yor. Bu élection jotee da ngay voté ji, moom mu dem voté ji. Te carte yi yañ lay voteel moom mooy tax nga mën a falu. Wax naa ko, ma ne ñun bu ñu bëggee falu dañuy jël suñu nitu diine yi ne ñoom ñoo fi nekk.
Ñoo fi nekk fa.
Waaye bu ñu faloo fàtte ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fal, ba mujj yéem sax ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fal. Seeni noonu la ñuy dem di leen jëli di leen teg, ñuy xoqatal seeni doomu réew.
Ñaata nit nga gis fii nii tey jii nii ñuy dund ay mettit ci maanaam xoqatal goo xam ne génn nañ leen seeni kër. Ñuy jooy, ñëpp di ci teg seen bët te du mujj fenn.
Bëri na, bëri na.
Ñaata nit nga gis tey jii ci ñoo xam ne tey nangu nañ seen suuf? Ñaata nit nga gis ci ay baykat yoo xam ne tey bay nañ ba pare amuñu lu ñu mën a jaaye, ba dund gi metti ci ñoom ba nga xam ne tey la ñu waroon ci seen diggante ñu mën koo lekk amatuñ ko. Duñu mën a dund sax 3 mois yoo xam ne tey ca lañ bayoon. Parce que xam nga lan moo tax tënk nañ leen ci benn prix ne leen fii ngeen war a mën a jaaye. Et que nga waroon a mën a dooleel say doomi réew ba pare di leen xoqatal, di leen daaneel. Moo tax wax naa ko ma ne kiy joxe carte, ki nga xam ne maanaam dafay dem voté ji, wax naa ko dem ma ne maa ngi koy sàmmloo ñett yi. Bu mu joxe carte ngir intérêt boppam. Bu mu joxe carte ngir xaalis, bu mu joxe carte ngir toppandoo. Ndax bu dee sa intérêt bopp moo tax ngay joxe carte, yow doo jéem a xool liy jariñ askan bi, waaye yow li lay jariñ rek ngay xool. Booy joxe it ngir xaalis, yow xaalis ba rek nga gis moo tax ngay joxe sa carte, waaye nekkul loo xam ne lu mën a jëriñ ëllëg réew mi la. Booy def ngir toppandoo it, maanaam doo xam kooku noonu lan moo ko tax a jóg, waaye yow lan moo la ca ñor mooy gis nga ne nit ñaa ngi koy voté rek, naa dem votel ji ko.
Xaaral ma dem votel ko.
Nit ki da nga koy xam, xam li ko tax a jóg, xam ay ambition nga doo ko voteel. Jot nañu suuxat gaal gi ci dëgg, ñu ndaw ñi moom gaal gi. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, kàddu yi am na solo torop sax. Tey ji maa la bëggoon a laaj ci élection locale yi, naka nga ko gisee, maanaam campagne bi, violence bi démb rek ci la mujj Kër Massar. Ban message ngay lancé jeunes yi, vu que yow Yàlla may na la boo waxee dinañ la déglu?
Ay ndaw ñu réer topp ñi leen di nax, fàttali leen di jariñ. Waaw, kuy wax dëgg ñu ne li ngay wax sa yoon nekku si, kuy wax ab safaan ñu may la doole ne la yaay ki war a wax dëgg. Yaakaaru réew bi gën a rëy moom mooy ndaw. Am réew nag, saa yu ndaw ña jaaree ab safaan rek, réew ma day suux. Ndax réew amul lu gën a rëy ay ndaw yu am ambition,
Exactement.
ay ndaw yu am gëm-gëm ngir mën a jariñ seen réew. Mais bu dee da ngaa nekk ci mbir ba pare jàpp ne mbir mooma noona ca la neen la, boobaa loola du mën a jariñ. Ñun damaa yaakaar ne parfois dama naan man, est-ce que tey jii nii ndaw li nga xam ne dafa taxaw di def leen li, ndax mi ngi xalaat?
Moo ngi xalaat.
Ndax mi ngi xalaat ne ëllëg tey moom moo war a mën a jariñ ay wayjuram? Xoolal tey wayjur ni mu neexee nga nekk xale, amaana mu di la dundal ba nga toll ni nga war a toll. Tey nga war ko teggil loolu noonu, nga war a doon beneen doomu aadama. Waaye yow defoo ko de, maanaam nga dem ànd ak koo xam ne maam tey jii bu fal woon di nga toog 5 ans yoo xam ne amaana yow doo ko gis.
Doo ko teg bët, doo ko dégg sax ba koy gis.
Léegi yow nga ànd ak kooku noonu nag, dem di taxawaale ji, mu jaral la ngay xeex ci aw 2000 francs wuñ lay jox wala aw 4000 la jox. Ana sa dignité?
Xëyma lu mat a laaj la.
Tey su ma xëyoon di joxe ab milliard, balaa ngoon a mu jeex. Te taxul nit ñi jox ma cër. Wax naa ko ma ne dignité xaalis du ko jënd. Yaa koy liggéeyal sa bopp ngir nga mën koo am. Am na ñoo xam ne fu ñu romb ñëpp jox leen cër, te amaana sax lañ yor bariwul. Mais respect bi ñu dox seen diggante ak doomu aadama yi, cër bi ñu am moo tax tey loolu ñu am ko. Mais yow alal aw 2000 wala aw 4000 francs wala ab 5000 bu ñu lay jox moo tax ngay xeex ak di jàmmaarloog sa doomu réew, yow koo xam ne yéen ñaa yéen a bokk benn réew, amaana boo leen ko toppoon ba ci biir sax mën ngeen a doon ay mbokk, ngeen di xeex.
Ay mbokk rek.
Ci koo xam ne wallaahi jaru ko. Gis nga politiciens yi nii, li ñuy wax daanaka gëmuñ ci dara. Wax naa la ma ne, wax naa ko ma ne gis nga politicien bi dem ci meeting bi ne leen su ma faloo dinaa leen defaral lee, dinaa leen defaral lee, moom may wax ci boppam xam na ne day fen, te ñu koy gëm dañ koy jaaxal, ndax moom xam na ne la muy wax ay fen la.
Politique kay.
Kon xam nga ne kooku noonu bu dee moom moo la jaral yow nga nekk ca safaan ba di def yenn yoo xam ne amaana yow boo ca ñàkkee sa bakkan, yow lan ngay wax suñu borom?
Doy na waar.
Xamoo ko.
Dara. Man gis naa benn jeune bu ma ne xam naa ne carrément kii may ànd ak li muy wax li tegu ko fenn, waaye terewut dama koy topp rek, mu doon mbir mu bu mbir mu doy waar.
Parce que xam nga moo tax la moo tax ña lu ci ñu ci baree baree bari, ñàkk gi ñàkk nangoo liggéey moo koy waral. Ma ne fii si àdduna bi nooflaay amu fi. Faw da ngay ñaq ngir nga mën a jariñ.
ngir nga mën a jëriñu, exact.
Tëdd ak yow mayew fi dara. Àdduna nag, képp koo xam ne yaa ngi fi nekk ci safaan, dina la wan ay réalité, moo xam tey wala suba. Nit ki mënul yaafus, nit ki mënul jàpp ne li mu war a am ci ay caaxaan la koy amee. Nit ki warul mën a jàpp ne maanaam àddunaam dafa day dem nekk ci noflaay ba keroog mu jeex. Wax naa ko ma ne ki nga xam ne dafa nekk ci àdduna bi di dund bànneex rek di wéy, kooku noonu war naa toog xoolaat boppam.
War naa tiit sax de, wax dëgg Yàlla, gis réew mi nu mu tëddee nii.
Dëgg la, parce que gis nga suñu borom subhaanahu wa taala bu bëggee jaamam da koy teg nattu. Kuy dem rek War nga yow li nga laaj sax, ana yow lan nga def suñu borom subhanahu wa taala?
Wax dëgg Yàlla.
Moo tax li war daal mooy ñu bàyyiwaat xel ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ak ñi nga xam ne ñooy wuti kii bi, muy opposition bi ak état bi, ku mën a doon. Ñu leen di bàyyi xel, xam ne daanaka bari na ca ñoo xam ne jaruñu ko, te la ñuy wax dara du ca dëgg. Buñ la jaral nga ñàkk sa bakkan, sa yaay di jooy, te amut leen loo xam ne après lu koy jural lay doon. Dañ fay dem ziyaar ko, jox ko benn 40,000, buñ ca paree, pare nañ ca, dootu leen gisate. Moom muy dund misère di jooy doomam saa su ne. Yow nag yaa nga ca bàmmeel ba, xamatut kan moo ko war a jàppale, xamatut kan moo ko war a wàllu, ndax yaakaaram faatu na. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, xam ne bakkan dafa foor te nit ki waru koo sàggane. Te doomu aadama bu ci nekk, boo dee responsable nga tey, nga war a doon koo xam ne référence nga war a doon ëllëg, wala nga doon koo xam ne tey da ngaa war a jëriñ sa famille. Am na loo xam ne moom nga war a def, te mooy fexe ba doon dara ëllëg. Doon dara ëllëg nag tënkuwul ci génn ci mbedd mi di jàmmaarloog say doomu réew, di xeex ak ñoom. Yow doon dara ëllëg mooy ci boppam, ci ay idée ak ci xel, xool naka ngay mën a jëriñee sa réew ba ëllëg képp ku la gis man laa naw.
Dëgg la, kàddu yi am na solo. Dañuy laal tuuti rek actualité internationale. Temps yi ñu gis ne CEDEAO, décision yu mu jël, sanction yu mu jël rek teg ko ci réewu Mali. Ba tey ji Mali tëj ay frontière am. Ba tey si pays bi ñu nekk Séné, suñu réew mii nii bokk ci ñi nga xamante ne seen njiitu réew jël na ci décision boobu. Ban position nga ci am yow?
Moom wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne ñun suñu Afrique gii nii, maanaam ñun ci boppam, ñun ñooy suñuy nooni bopp. Fii bari na fi président yoo xam ne tey faagaagal nañ leen. Na leen faagaagal tey jii nii ca la mu jugee tey, ñoo xam ne seeni xarit lañu.
Waaw, ku ci mel ni Thomas Sankara.
Gis nga, wax naa ma ne Afrique manqué wul dara. Bu ñu amoon ay njiit yu booloo doon benn, maanaam boole seeni xol, wallahi fépp fu ñu bëgg Afrique egg fa dafay egg. Mais lan mooy waral tey jii nii yii yëpp? Mooy ñàkk a booloo gi ñàkk a booloo, ñàkk a doon genn, ñàkk a doon benn gi ñàkk a doon benn. Tey bu ñu doonoon benn, lépp lu ñu bëgg a su lépp lu ñu sóob rek dañ koy daan. Waaye xoolal tey, maanaam yaafus gi ñu wane ak ragal gi ñu wane ci diggante Mali ak ña nga xam ne ñoom la ko seqal. Waa tey bu doon ne lu ñuy taxaw la wala lu ñuy def, ñëpp taxaw ne lee du am, ndax loola dina am? Mais dañ ñoo seetaan, dañ leen a seetaan ngir lan? Te dara warulu ko lu dul seeni noonu. Wax naa ko, Afrique moom mooy fekk am noonam mu dem di ànd ak moom, mu di ko nax, mu continuer ca nax yooyu noonu, di ko jaay li ñu moom, te dara du ko ca fekk nag, te du ko amal benn njëriñ après dara. Te tey jii nii boo fa jógee woon, sa moroom ñëw, kooku noonu la ñuy dem àndal, yow bàyyi la fa. Xool nuñ ko xëccee, buñ xamee ne sax carrément kii bu toogee maanaam da leen di jéem a génnee ñu kooku noonu moom, nuñ mën a def ba kooku du toog, dinañ ko def.
Tey jii lu ñuy wax la rek, amul benn état bi nga xamante ne am na xarit ci beneen moromam état. Tey jii état bu xaritoog yow rek, c'est parce que intérêt moom moo ci nekk.
Gis nga, ab jullit dafa war a gëm boppam, gëm li mu doon. Wax naa ko man ne nit ku ñuul, nit ku ñuul rek la mën a doon. Dafa am koo xam ne ab yéefar la. Dafa am bis mu seet si benn jullit. Bi mu ko seetsee, andil ko raisin. Bi mu ñëwee jox jullit bi raisin bi mu lekk. Léegi bi mu ko joxee mu lekk ba pare, non, astaghfirullah, jullit bi moo jël raisin ji jox ko yéefar bi, moom mu lekk. Bi jullit bi jëlee raisin ji jox ko yéefar bi mu lekk, yéefar bi daal di jël sàngara jox jullit bi. Jullit bi ne ko li dafa xaraam si ñun. Mu ne ko lan moo tax sàngara xaraam ci yéen, te pourtant sàngara ci raisin la jóge? Waaye dégg la ko jullit ba tontu. Loolu mooy jukkoy jullit, loolu mooy jukkoy nit ku gëm boppam.
Lu ko jullit bi tontu?
Mu ne ko am nga doom ju jigéen? Mu ne ko waaw. Am nga soxna? Mu ne ko waaw. Mu ne ko doom ju jigéen ji fan la jóge? Mu ne ko ci soxna su jigéen si. Mu ne ko lan moo tax soxna si dagan la te doom ju jigéen ji xaraam la, te pourtant doom ju jigéen ji ci ku jigéen kooku la jóge? Ab jullit day gëm boppam, wërta am benn complexe ci bu doxee bu nekkee ak koo xam ne tey jii nii ñoom ñaar bokkuñ ay réalité. Et foofa la ko yeyee tey ba yéefar boobu noonu ñëw dugg ci lislaam.
Macha Allah.
Kon doomu aadama bu ci nekk rek, la nga gëm da nga koo war a gëm, te dara warul tax nga bañ koo gëm.
Dem ci ba jeex rek.
Macha Allah.
D'accord, macha Allah, am na solo.
Tey jii lan la ñu mën a xaar ci yow, ci say projet ak lii lan lu bees, gannaaw sànq yaa ngi naan li nga malgré vidéo yi ngay dugal nit yi di ci njëriñu. Jàpp nga ne yow defagoo dara, lan mooy say projet?
En tout cas ñu bàyyi xel ne ci jamono jii nii méthode bu ñu gisee rek nañ xam ne am njàngale la, mais doonut loo xam ne lu ñu fëkk la. Loolu moom maa ngi koy teel a leeral, dinañu gisaat ci yeneen incha Allah bu soobee Yàlla. Waaye lépp rek ñun nu ñu gisee suñu njàngale fépp fu ñu ko mën a kiyee rek ba loola mën a jariñe, incha Allah dinañ ko def. Te ñi ngi am yu ñuy kii, incha Allah ci diggante bu gàtt rek bu soobee Yàlla dinañ ko gis. Gën a suuxat nit ñi ci am njàngale. Gën leen a kiyal daal, donte ka ne sax ñun amaana ñun mënuñu, wax naa ko. Ndax ñun suñu kàddu soriwul. Tey lay tax nit ñi di mën a jariñu ci say kàddu du yow. Waaye loolu noona suñu borom subhanahu wa taala la. Kon damay jàpp ne rek ñun la ñu war mooy ñuy sant Yàlla fu ñu toll, ndax wax naa ko ma ne bu dee fasaaxa am na ku ñu ko ëpp. Bu dee xel mu set am na ñu ko ëpp, bu dee xam-xam amuñu ko. Te tey bu waxoon man ma wax, amaana ñu gën a déglu sama kàddu, te loolu noonu defaluma suñu borom lu tax mu war koo mën a def. Tey bu ma waxee nit ñi mën cee jariñu, deful tey nit ka may waxal mu mën caa gindi ko ba mën a sensé nekkaat beneen nit. Wallaay xasim loolu du man.
Macha Allah.
Loolu du man, parce que man amuma lu tax ma war a mën a wax nit ñi war koo mën a dégg. Tey def diggante ya may defar ndax man la kàddu googu noonu mënut a jëriñ dara, suñu borom ak def la lu tax mu war koo mën a doon. Kon damay wax ne man sant suñu borom damaa war bu baax a baax a baax, di jéggalu bu baax a baax, di jéggalu bu baax a baax nag. Xam naa xaw naa ñàkk solo, kàddu yi xaw naa doy waar.
Kàddu yi kay am na solo moos.
Loolu daal la ñuy xaar.
Amutoon solo wax dëgg Yàlla, amaan na tey ji fi nga toll nii doo fi toll. Vraiment kàddu yi am solo la. Duñu pare mukk te waxuñu sa digganteeg ak sëñ Touba, ndax képp ku la xam rek xam ne vraiment murid nga, modèle nga ak lépp la. Tey ji bu ñu toogee di la dégg naan danga am sentiment ci moom ba tey am nga problème seetaan ay nataalam, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Moo ñàkk seetaan, ñàkk mën a seetaan nataalam yooyu sax moo ma jural ba nga xam ne wax ci moom du damay jafe, wax ci moom damay jafe. Man moom man murit laa, wax naa ko fu de. Sëñ Tuubaa laa yaakaar, moom laa doyloo. Waaw, damay am fierté ci ma taxaw ak nit naan ko man taalibeeb Serigne Touba laa. Nit jàkkaarloog man ne ma taalibeeb Serigne Touba nga, loolu mbégte lay doon ci man, dafay suuxat ci man lu loo xam ne maanaam day seral sama xol bi. Man bu ma gisee sax koo xam ne day tudd jëmmam ji, dafa am lu rëy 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 loo xam ne da koy def ci man. Muy cofeel gi nga xam ne dox na sama digg ak moom. Ñun Touba lañ juddoo. Donte ka ay njàmbur njàmbur lañ. Waaye man Touba laa juddoo. Touba laa yeroo, Touba laa màggee. Lu ma xam it fa laa ko xamee. Ñun amut lu gën a riis, amut lu gën a rëy ci ñun doon taalibe Sëñ Touba, amut. Maa ngi koy wax chaque jour, ma ne su ma doon xëy di jaamu Yàlla, di fanaane di jaamu Yàlla, amuma lu gën a rëy doon taalibe Sëñ Touba. Te suñu borom defal na ma loo xam ne tey mënatuma koo fay, mooy boole gi ma boole ci njabootuk Sëñ Touba. Ndax tey du tey jii nii ak njàmbaar gu tax ma war a bokk ci xeetu Seydina Mohamed, du defal gu ma defal suñu borom ba war a tax tey mu boole ma ci njabootuk Serigne Touba. Kon loolu noonu sant lay doon ci man, muy sant goo xam ne saa su ne damay delloo njukkal suñu borom ci li nga xam ne moom la ma defal. Tey muy loo xam ne man defaluma ko lu tax mu war maa defal loola noonu ba man maa boole ci njabootuk Cheikhul Khadim. Moo tax daanaka di wax fierté sax day rëcc man nañ bàyyi noonu rek sa ñu koy sant bu baax, ñu koy sant saa su ne. Ñu koy sant saa su ne. Waaye nag loolu weesoo, xam nga fi mu ne soxna yi dañoo xaw a doy waar. Ak borom kër yeeg yëpp, surtout ci wàllum sëy yi ak yu mel noonu. Ndax chaque jour dama koy wax, man daanaka du ma xëy suba te jotuma benn affaire boo xam ne ci wàllum sëy lay nekk.
Exactement, maa ngi ci
Ci wàllum sëy lay nekk. Sama borom kër. Et parfois sax ma wax ak benn jigéen boo xam ne damay xaw a merloo. Ndax mu ne ma lan moo tax man damay topp kee rek saa su ne te moom damay bàyyi? Mu ne ko loolu ak ñàkk fayda la. Bu lee kii na la kay, yow defal li nga war a def rek, bu loolooy fulla ji. Mais dafay metti ba nga xam ne day xaw a doy waar. Mais xam nga suñu sëy yi tey xaw naa yéeme. Waaye it ku ci nekk rek am nga ci responsabilité bu rëy, muy ku góor ki ak ku jigéen ki. Ndax wax naa ma ne góor dafa war a yor jigéen, waaye jigéen itam dafa war a sëyal borom këram, tarbiya ko. Tey jigéen bu nekkee ci kër, la koy war mooy mu muñ, waaye xam ki mu doon. Ndax xam ki nga doon moom mooy waral nga mën a yor sa borom kër. Dafa am koo xam ne ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Dafa nekkoon ak borom këram, ñu amoon benn doom ñoom ñaar. Borom kër gi bi mu xëyee daal di dem liggéeyi. Bi mu liggéeyee ci ginnaawam la doomam daal di faatu. Waaye loolu mooy soxna su mën a muñ. Ndax soxna si xam na ne su waxee boroom këram ne ko sa doom ji faatu na ci noonu,
Mën na caa caalit. Waaye da ko dugg ci ruq, daal koy muur, denc ko foofa noona. Biñ demee ba ngoon gi jot, so way borom këram daal di dellu si waat. Te chaque jour da daan gis xale bi da ko daan gàttandu, tey gàttandu ko. Mu laaj ko ne ko: "Ana suñu doom ji?" Mu ne ko: "Mu ngi ci jàmm." Mu ñëw, mu toog, mu dalal ko, may ko ndox mu naan, jox ko mu sangu, jox ko mu reer, ba li mu war a def yépp mu def ko. Mu ne ko: "Waaye suñu dëkkandoo yi jaaxaluñ la?" Borom këram ne ko: "Ana ñoom, lan la ñu def?" Soxna si ne ko: "Man de dafa am lu ma leen abaloon, dem di ko jëli, ñuy mer ca loola." Borom kër bi ne ko: "Ñoom de la ñu def akabon." Mu ne ko: "Kon Yàlla mi nga xam ne moo la joxoon sa doom ji, moom mi ko moom tey jël si na ko, amut leen lu mu ca mën a teg." Mu sant Yàlla, delloowaat lépp ci suñu borom. Loolooy jigéenu muñkat. Te pourtant jigéen googu noonu moom moo ëmb doom jooju noonu. Xoolal diggante yaay ak doom ni mu mel. Waaye mu mën a muñ loolu noona tey ba mën a kii loolu noonu, ba loolu mën a sensé.
Kon man moom dinaa ko yuuxu jooy.
Kon gis nga, jigéen day mën a muñ bu bëggee mën a avancer ci li nga xam ne moom la nekk te mooy ab sayam. Sutura it dafa am solo. Te fii bari na fi jigéen ñoo xam ne tey la seen borom kër am, nit ña xam nañ ko, la ñàkk it xam nañ ko.
Surtout jamono ji ñu
Da ngay gis jigéen goo xam ne bu nekkee ca marché ba sax di ndugg, ñaari ban ñett, mu ne lam joxe matul. Et pourtant muy sutura soo xam ne da nga ko waroon a ëmbal. Da ngay gis koo xam ne tey bu borom këram nekkee ca kër ga, la xew ca guddi ga yëpp bu génnee da koy wax.
Da koy nettali waaye.
Da ngay toog sax, da ngay gis benn jotaay boo xam ne moom la ñuy am saa su ne pour di ci mën a waxtaane loolu noonu.
Amatul jotaay sax, ndax groupe WhatsApp yi rek motal na lépp.
Di ci di ci mën a waxtaane loolu.
remplacé na
Te muy sutura soo xam ne dafa waroon dox ci sa diggante ak moom. Gis nga, jigéen su bëggee jëriñu ëllëg, dafay tarbiyoo borom këram, wax naa ko, te sutura soos noonu moo ci jiitu. Am na benn histoire boo xam ne soxna si ak borom këram, borom këram dafa liggéey ba ay tisbaar jot. Bi tisbaar jotee, maanaam muy ñibbisi ci kër gi noonu pour añ si, dajeeg benn pël buy jaay ak ginaar. Mu jënd ginaar gi 600, daal di ñëw jox ko soxnaam, ne ko: "Damaa bëgg ginaar gi nga toggal ma ko, maanaam soos bu neex." Borom soxnaam ne ko: "Waaw." Soxna si ne ku sawar la, ku am pasteef la. Bi borom këram añee ba pare, daal di delluwaat ca liggéey ba. Soxna si avant 6 heures di jot, maanaam togg na ginaar gi ba def ca lam ca war a def lépp ba pare ba teg. Waaye soxna si bi waxtu timis di jot, way juróom bu góor daat fay jaar, daal ne ko: "Man de dafa am dëkk bu ma ñëwoon fii nii, waaye ma ne balaa maa dem dinaa fi jaar xool la, nemmiku la, waaye damay julli timis rek dem, ndax mi ngi guddi." Léegi soxna si xamul nu muy téyee way juróom bi, te bëgg na koo may ci ginaar gi, bëgg na mu xaar reer. Mu jekki-jekki daal di dagg ab pooj jox ko, jël tuuti soos cof ci tegal ko.
Tegal baay ji.
Léegi bi nga xamee ne pare nañ, mu daal di yeewee ko nag, daal ne ko: "Maa ngi dem," ñaanal ko. Bi borom këram wàccee, daal di ñëw sangu ba pare, def yëpp, mu tegal ko lim ko war a tegal yëpp. Mu ne ko: "Andi reer bi." Soxna si andi reer bi. Bi mu ñëwee, te borom kër gi da ko waxoon ne ko: "Damaa bëgg nga defal ma ko ginaar gi ba mu normal, bu ci dara jóge."
Bu ci dara manqué.
Borom kër bi ñëw daal di fekk am lu ci jóge. Mu ne ko: "Ana li nekkoon fii nii?" Mu ne ko: "Sama papa de moo fi ñëwoon, ma cofal ko ci." Loolu daal di métti borom kër gi, mu xuloog moom, xuloog moom ba xolam tàng. Mu daal koy yebal mu ñibbi seen kër.
Ndax ginaar bi.
Ndax ginaar gi nga xam ne cof na ko rek. Waaye ba mu demee ca kër ga, soxna si nekk fa ay ñaari weer, borom këram xelam dellu si waat, mu xam ne moom li mu def du yoon. Mu ñëw waxtaan akub xaritam, mu ne ko: "Lenn rek nga may def mooy nga dem jëliwaat sa soxna." Ba mu demee di jëliwaat soxnaam, ñëw ba ci kër gi, daal di toog waxtaan ak papay ndaw si. Mu ne ko: "Man de bañuma mu demaat, waaye lenn kese laa soxla, mu yéen ñaar ma xam lan ngeen jotee, ndax moom ba mu ñëwee ba léegi nangu maa wax li ngeen jotee." Mu am kersay wax ko lam defoon. Ñuy wax di wax ba si yàgg, ñu jékki-jékki soxna si daal di ñëw. Papa ji ne leen: "Boo leen ma waxee daal li ngeen jotee, ma bàyyi leen yéen ñaar ngeen dem." Soxna si ne ko: "Papa, xaaral ma wax la li ñu jotee."
Mu ne ko maa ngi lay déglu. Mu ne ko yaa ngi fàttaliku bis ba nga fa ñëwee? Mu ne ko waaw. Te nga ñëwoon fa waxtu timis wa, booba damaa jëloon ca ginaar ga cof ca ak soos jox la nga lekk. Mu ne waaw, maa ngi koy fàttaliku. Mu ne ko booba noonu sama borom kër ba mu ñëwee dafa am lu ko naqari guddi googu noonu ba ñu ñaañu jàppante ca. Mu ne ko ana lan moo nekkoon naqar bi? Mu ne ko daf maa waxoon ne ba sa papa ñëwee da ngaa waroon a jël ginaar gi yépp nga jox ko ko. Papam daal di am mbégte, daal di ni bàyyiwaat ñoom ñu dem. Sutura.
Sutura maanaam.
Jigéen bu bëggee jëriñu ëllëg ak borom këram dafay am sutura.
Fen buy defar moo gën dëgg buy yàq.
Macha Allah.
Daa mel ni jàngat bi loolu.
Macha Allah.
Bu doonoon soxna Amina de du ko def mukk, ndax fu mu toog dina ko wax nit ñi. Am na solo torop. Kon boog loolooy wane ne rek tey jii divorce yi bëri na certes, mais ku nekk dafa war a muñal moromam. Bu ko defee rek coow du jib. Ma lay bàyyi rek nga tàggatoo, du ma la retenir lu bëri. Voilà.
Waaw, maa ngi leen di sant ci waxtaan wi. Maa ngi jéggalu, xam naa kàddu yi xaw naa ñàkk solo, ndax ñun moom dañoo ñàkk solo daal. Waaye lépp loo xam ne rek lu jub la, ñu santee ko suñu borom. Lépp loo xam ne lu dëng la, ñu xam ne suñu ñàkk a man la ak matatik doomu aadama, ndax ñun moom dañoo matul. Waaw, dañoo matul ñun ñëpp nag, muy ndaw ak ku mën a doon. Ñu chaque jour li may wax rek, ñu gën a góorgóorlu ci lépp luñ man ci jaamu Yàlla, di jox li nga xam ne moom la suñu borom moom. Ndax wax naa ko ma ne train bi yokk na vitesse am te léegi mu egg ci gaar bi, te xamuñ tay la, xamuñ it ne suba la, te amul kenn koo xam ne ci ñun xam na la nga war a fekki ëllëg. Te bés la boo xam ne bu mat a waajal la. Moo tax yonente bi da daan wax naan nit ñi de suñu xamoon man li ma xam, dinañ di jooy lu bari waaye di reetaan lu néew. Waaw, ndax bis la boo xam ne ku nekk ci ñun rek dina ci jaar. Seydina Muusa, ku ne xam na ne ab yonent la woon, waaye ragaloon na dee ba nga xam ne tey malaayika bi Égypte la ko jàppee. Tey jii bi nga xamee ne mi ngi ci biir suuf, dafa am benn sëtam boo xam ne benn bis mas na koo feeñu. Bi mu ko laajee ne ko ananu dee mel, dane ko dee mu ngi mel ne picc mi nga xam ne dañ koo teg ci ab pool di ko saaf te deewagul, wala xar mi nga xam ne dañ koy fees te rendeeguñ ko. Mu ne dee moo gën a tar loolu noonu ci ñoo xam ne tey ay yonent lañ. Seydina Isa daan na dekkil ñoo xam ne ñu faatu lañ. Am benn bis am ñu ne ko yow de ñi ngay dekkil dañoo màgget. Am na koo xam ne yaakaar naa doomu Nuux lañ, yaakaar naa doomu Nuux la xaw ma. Mu ne ko kooku bi mu faatoog léegi mën na 1000 at, demal nga dekkil kooku noonu. Waaye bi muy faatu xale la woon. Waaye Seydina Isa bi mu demee dekkil ko dafa màgget ca sensé daal di bi jaaw. Mu ne ko ana lu waral lii te nga nekkoon tout tànk? Mu ne ko damaa tiit ndax damaa jàpp ne bi nga may yee yow bis yowmal xiyaam dafa taxaw. Mu ne ko ana nu dee mel? Mu ne ko giñ ñaa ci Yàlla ne ba ma duggee ci biir fii ak léegi wextanu dee dañagul ci man. Ci ñoo xam ne tey ay nit ñu baax lañ. Seydina Huseynu sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Waxoon na ne ak ka neexoon ma bokk ci ñi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da leen di dugal 1000 at sawara doog leen a yóbbu aljanna. Ci koo xam ne sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Si Abdul Xaadir Jeylaani suñu borom mayoon na ko ay mbir yu bari yoo xam ne xamaloon na ko doo dugg sawara. Waaye nee na bis boobu laa gën a tiit ndax xam kimtaanu suñu borom ak kattanu suñu borom subhaanahu wa taala. Nit ñu baax ñooñu nag ñoom ñooy tiit asamala ak ñun ñi nga xam ne ay jaam yu xeebu lañ. Kon ku ci nekk rek la la war mooy nga gën a góorgóorlu, gën a xam li la war ci sa diggante ak li nga xam ne moom mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Te muy loo xam ne lu ñu war la, nekkut loo xam ne lu ñu war a kii ak yooyu la, waaye dañoo war par la force. Ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kon dañuy tënk rek. Jéggalu suñu poète boobu noonu, xam naa ñu kii yàlla leen ko rek. Poète bi xam naa xaw naa yàgg, mais saa su ñu leen koy fàttali.
D'accord.
Ci xale yeeg ba ci njiit yeeg ak li nga xam ne moo xew ci réew mi. Ñu jàllewaat leen ko, macha Allah. Incha Allah bu soobee Yàlla. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Naa buñ paree dañ lay bàyyi kàddu gi nga eggali, incha Allah. Di siyaare yéen waa Dakar Buzz, di siyaare sama jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak soxna Aminata, macha Allah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax.
D'accord, macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, am na solo torop, ndax tënk nga lépp li nga xamante ne moom moo ñeel actualité sénégalaise. Am na solo te jeunesse yi, jeunes yi tamit, yaakaar naa ne dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Voilà, ami internet, ama leen di jaajëfal bu baax ci safo bi ngeen safo seen chaîne YouTube bi di Dakar Buzz. Tey nag, comme ni ngeen ko gisee rek, Serigne Mbacké Lo Gaydel moom lañ fi dalaloon, moo doon influenceur bi nga xamante ne tey, ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeen bi rek, kenn du ko présenté, muy wax lu am solo. May ñaan rek jeunesse bi aussi gën koo bàyyi xel rek, bu ko defee Sénégal, suñu réew mi, luñ ci bëgg rek dineen ko am. May jaajëfal également sama équipe technique bi, ku ci mel ni Hamadine, Seydou, Omar ak Soxna Amina mi nga xamante ne toogoon na aussi bokk ci équipe bi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous prochainement, incha Allah.